Mbokki jullit yi, sunu xutba tey mu ngi jëm ci xéewal gi Yàlla wàcce muy taw. Ginnaaw bu mu ko wàccee, ñu tàmbalee ci sant Yàlla sunu borom mi nga xam ni mooy joxe mayam yu dijj yi ak xéewal yi, di ko sotti ci kaw jaamam ñi ak rafetalam gi. Ñuy seede ni amul benn benn buur bu dul Yàlla. Ñu seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi Yàlla la, ab yonenteem la, te moo gën ci jaami Yàlla yi. Ñu ngi julli ak a sëlmal ci moom. Yàlla na Yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak keñoñam ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, nan dellu ragal Yàlla sun borom, dëgg-dëgg ragal Yàlla, tey sant xéewalam yi ak taraangaam ji. Sun borom kat daa wax ca sóoratu Ibrahim ca aayab 7eel, ñu waxal sama jaam ñi ni man de buur laa boo xam ni bu ma leen joxee, bu ñu santee ma dolli leen, waaye buñ ma weddee de mbugal gu taratar laa yor. Mu dellu wax ci beneen aaya ca sóoratu Room, aayab 48, mu ni Yàlla mooy yabal ngelaw, ngelaw loolu jeqi niir yi, mu tàllalu ci asamaan, mu àgg fu ko soob, niir yooyu toj di génne ndox, mu sëmbartal ko ci kaw jaamam ñi, ñépp ñum jot ñu bég ci xéewal googu. Loolu Yàlla rekk ko man. Moo ni mooy indi ak jàppandal ci ginnaaw ak jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiis ni Yàlla day xool jaamam ñi ñu jàq lool, naagu lool, suñ boroom day ree ndax xam ne léegi seen jàqare deñ. Kon soxla woon nan taw lool ci ñi bëgg a liggéey ak ñi yorug jur ak ñépp, muy xéewal goo xam ne sunu boroom moo ko moom, moo nu koy jox, andil nanu ko. Kon li ci des mooy nu sant ko. Sant nag dañ ciy jiital jëfe, liñ ciy jiital mooy sabablu. Nu boroom dafa sàkk àdduna ci ay sabab, di ko doxale ci ay sabab ak i aada yoo xam ne moo ko tëral. Moo wax ni walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ku xiif dangay fexee lekk, ku mar dangay fexee naan. Noonu la Yàlla binde àdduna. Bu ko neexoon, ku xiif dangay jekki-jekki rek regg, ku mar dangay jekki-jekki naan. Comme Yàlla daa bind àdduna ci sabab lu nag, képp koo xam ni sa liggéey mooy mbay, Yàlla wàcce ne xéewaluk taw, nga dem ci tool yi def ci jiw woo am, te bañ a xeeb wenn jiw ndax yépp am njariñ. Ñu liggéey te yaakaar Yàlla, te xam ni doom aadama sabab lu la am, waaye Yàlla mooy sottal. Kon bu nu sababloo, yaakaar Yàlla, wóolu ko, Yàlla mën na noo dimbale. Kon képp koo xam ni loolu mooy sa liggéey, Yàlla suñ borom wàcce na xéewal googu, nanu ñaan mu dolli ko te sant ko, ndax daa wax ni bu ngeen santee ma dolli leen. Sant gi nag mooy li ñuy def, dañ ciy sédd Yàlla waxtu wu nu toll. Dem ca tool ya du tee julli waxtu juróom, damay dem ca tool ya du tee julli ji àjjuma, damay dem ca tool ya du tax nga wacc santaane sunu borom. Lépp lu ab jullit di def bañ ni allahu akbar, donte day jàng Alxuraan, dañ ni ko lii nga doon def kat lu màgg la, waaye nag santaane bii Yàlla woote sunu borom bi wuy ji ko moo gën a màgg lépp. Na nga bàyyi loola ba jëfi santaane bi Yàlla bi ba àggal, door a dellu ca la nga doon def. Kon tool yi bu nu ci nañu ciy sabablu Te yaakaar Yàlla te xam ni mbay gëm Yàlla dong la ak yaakaar ko. Baykat bi bu defee jiwoom ci suuf, mënu koo saxal, bu saxee mënu koo màggal, bu màggee mënu koo ñoral. Kon lépp ci loxol sunu borom la. Kon nan ko yaakaar te sabablu te def lu nu war, te di ko jaamu te di ko ñaan, te ñépp ñépp ñaan nawet bi Yàlla def ko nawetu jàmm, Yàlla nawet def ko nawet bu barkeel, Yàlla def ko nawet bu nangu, ndax loolu lu baax a baax ci réew mi la. Kon na ko jaam ñépp ñaan. Buñ ñépp buñ maasee tuubal Yàlla, def tawasul ci sun tuub googu, ñaan Yàlla, Yàlla mën noo dimbale. Kon Yàlla na nu ci Yàlla dimbale. Kon jaami Yàlla yi, na ni settantal xéewaluk sunu borom gi wàcc ci sunu kaw waxtu wu nekk. Saa yu beesalee xéewalam ci sunu kaw, nan beesal ak cant. Saa yu bee soppee balaa wala lu tiis dàqal nu ko, nan taxaw ci àqam ci jaamu ko ak tagg ko ak tudd ko, te nuy ñaan Yàlla. Yàlla buur bu bari la la te bëgg ko ñaan mu barkeel li munu tàmbalil. Yàlla def ci barke te defal nu ci njariñul àdduna ak lool alaaxira. Yàlla ku yërëm jaamam yi la, te yiwam yi du jeex mukk, màngasinam yi dara mënu ko wàññi. Wax na ci hadiisul qudsi yu ni sama jaam ñépp buñ taxawoon ci benn pàkk, nit ak jinne ñépp bokk ñaan, kenn ku ne ma may la ba nga doyal, du wàññi ci li ma yor lu dul la nga xam ni boo jëloon pusa tàbbal ko ci géej lu toll ni lam cay wàññi. Kon kooko jeexalu dara te jaamam ñi rek la ko dencal. Nan koy ñaan Yàlla na nu defal jàmm te may nu ko nu jaamoo ko ko, te nuy fàttaliku la Sëriñ Tuubaa waxoon ni gisul lu gën jàmm ci àdduna, gisu ko àllaaxira. Waaye nag nee na na ngeen xam ni fu jàmmi Yàlla nekk, buñ ko jaamoowut Yàlla, bu fa njëkkee du fa mujj. Kon jàmm ji ñuy ñaan Yàlla di ko ndamoo, nan ko jaamoo Yàlla, ndax Yàlla saxal nu ko. Yal na Yàlla barkeel nawet bi, yal na Yàlla ubbi xéewal yi, yal na Yàlla dàq jàngoro yi ak lor yi ak tiis yi ak mbas yi ak balaa yi ak coow yi. Yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ni buñ déggee wax danañ topp la ca gën a rafet. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Touba.net.
Ku mu neexul da nga sonn, ndax aw naqar ngay dëkke.
Touba.net.
Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi.
Touba.net.
Saxaar la koo xam ne taxawul, day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll.